Gis nga fii Issa Ndongo dëkk, kër Baye Mout Faye googu, am na bencene bu fi nekkan bu mag. Jàkka ji jëkk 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 am ci Kombe foofu la nekkan. Waaw, jooju jàkka mooy jàkka ji jëkk am ci Kombe la. Booba du lu ñuy tabax, maanaam ay sàkk rek lañ daan wër nii, wëral ko lu ko niral jàkka, lu ko niral jàkka rek, loolu lañ daan def. Su waxtu tisbaar masaan jot, fu mu fekk góor gi ñu doon wax Muudu Juuf, day jóge ca àll ba ñëw noddal si, ñëw nodd si ci jàkka jooju. Kon man ngaa jël ni Muudu Juuf moomu mooy ki jëkk a doon ab bilaal ci Kombe. Waaw, foofu doone Kombe neen, Kombe neen, Kombe laan rek. Boo xoolee ni dëkk bi demee, Payeen dañoo dëkk ci tool bu mag, ci tool bu mag lañu dëkk. Tool bu mag bi boo xoolee guy bu mag bii ci làkku Góora Faal bi ak guy ga ca koñub làkkab Isaaxa ba ak kàdd gi woon ci buntu école bi moo doonan digg bi nga xam ne moo séparé tool bu magam Njuufeen ak tool bu magu Payeen. Bi ñu tuubagut fii moo nekkan seeni armeel, fi lañ daan suul ci guy gële ngay seen guy gu daar googu noonu tereen yi mel ni luy génn foofu, fi lañu daan suul nit bi ñu tuubut. Ñenn ñi ñu nga daan suul fële ca ginnaaw Payeen. Dégg nga, yooyu moo doonan suulukaay yi ba ñu tuubagut. Bi ñu sañcee ci def seeni ñaan ngir booba ñi féetewoo nguur dañu daan jikki-jikki rek songab dëkk. Ci lañu wute woon ay ñaan yoo xam ni boo duggee Kombe rek sa jàmm jeex na, ba sax mën nga caa jaare sa nguur yàqu.
Naka lañ doon yoree dëkk bi, c'est-à-dire laman bi nekkoon fii wala jaraaf yi nekkoon fii, loolu naka la tëddee woon?
Laman naka laman sosu, jaraaf sosu, ndax booba dañuy bëgg lu ñuy def mu am koo xam ne bu ca lëj-lëj amee mu man koo leeral. Boo laman moo yilif suuf si. Bépp góor boo xam ne bii am nga tool boo gor moomal ko sa bopp, soo fi jógee ëllëg sa doom moom ko, soosu suuf laman a koy joxe, soosu suuf laman moo koy joxe. Jaraaf suufus ndey lay joxe. Loolu moo daan tax jaraaf laman féeteeg giño yi, jaraaf féeteeg meen yi.
Mën nga ci jàpp ay quelques tur yoo xam ne ni jàpp nga leen ci laman bi wala muy jaraaf?
Maanaam ci wàllu Payeen daal, ci laman gi, ci wàllu laman gi, moomeel ak laman gi, richesse boobu Cheikh mi dina moom am na ko. Waaw, lu dale ci Kolki ba agsi ci Baye Isa, Baye ci Baye Moussa daal ci bokkut ak Baye Baara ak Baye Issa Gaye mii ñoo bokkut ci registre boobu nga xam ne bi fi mag ñi defee, bi ñu fi def enquête bi boobu, wax naa leen ko fi, boobu enquête bi ñi ayu si daa bariwut, ñi fi nekkoon li ñu xamoon rek la ñu waxoon, ñi doon enquête comme nii ngeen di def nii ba ci Basiru Fay foofu la yem nag. Waaye Baye Moussa sax bokku ci, Baye Baara bokku ci, waaw, Baye Issa Bay Gay bokku ci. Ma papa ci Baye Mout Fay la ko jëlee. Baye Mout Fay la ko jëlee. Baye Mout Fay itam mu ngi ko jëlee ci baayam, ci ni ñu ma ko waxee, baayam Baye Issa Gay ci la ko jëlee. Baye Mout Fay jël sama baay jëlee ko ci Baye Mout Fay, waaw, ma jëlee ko ci sama baay.
Laman yi moom ginnaaw Kulki Fay, xëy na yi fi jaar nii mënuma tëb tëb tudd leen, waaye daal ci yi nga xam ne mujj nañu feeñ ñoom, daanaka mën nañu cee jàppee, tàmbalee ko ci Issa Faye Ba ci Waagaan. Waagaan mooy Baboucar Faye, moom lañ daan wax Waagaan. Bu mu jógee ci Waagaan la dem ci Isaaxa, jóge ci Isaaxa ñëw ci Basiiru, jóge ci Basiiru ñëw ci Moussa Gànna, jóge ci Moussa Gànna dem ci góor gënu tuddati Baara Fay. Isaaxa sax mooy turam dëgg-dëgg, waaye mag ñi dañoo bari woon tur yi làq-làqal. Bu mu jógee ci moom la ñëw ci Isaa Gay mii ko yor tey. Loolu moo doon tur yi nga xam ni ñoo doonoon laman yi. Su fekkee jaraaf yi la, jaraaf noo ngi ko xame ci Maam Mbay, waaye Bay Jéeri moom ci moom lañu xame mu nekk jaraaf. Ndax xëy na jaraaf bu nu ko bëggee waxe noonu da ngay jóge ca moom bëgg ñëw ci góor gi Ajjuma, jóge ci Ajjuma ci ñëw ci Maxuja, jóge ci ñëw ci Maam Moor, jóge ci Maam Moor ñëw ci Abdou Dibóor, jóge ci Abdou Dibóor, jóge ci Abdou Dibóor kañu ko jox mooy Omar Diouf. Omar Diouf moomu moo ko yor ba jóge fi, jox ko Muudu Buso. Muudu Buso yor ko ba jóge fi, Aliou Diouf mi ko yor fii mu ne moo ko yor.
Est-ce que mën nga ñu expliquer relation yi nga xam ne nii ñi nga xam te muy relation yu rafet, parce que dëkkuwaay bi yàgg na te it am na loo xam ne nii jàpp nga ko ci.
Waaye lépp ñoo ko mas a bokk nag. Waaw, ñoo bokkoon lu ñuy bëgg, ñoo bokkoon lu ñuy bañ. Waaw, ñoo doo xàcceendoo, ñoo daa dóorandoo. Lu ci nit bëggoon la ñëpp daal di jóg jàpp ca, lu nit bañoon itam ñëpp jóg jàpp ca, luy tiis dal nit itam ñëpp jóg jàpp ca, lu di bànneex itam ñëpp jóg jàpp ca. Loolu daal ñëpp li nañu ma ko te am na lu ma ci fekk itam.
Kombe ba ñu fi sañcee ba nii mësuñoo am aw dig ci seen biir. Kon ñooñu jàmmoo woon nañu. Jàmmoo googu ñu jàmmoo woon it ni la ñu bennoo woon, ba ku dugg ci seen biir akub safaan di nga ne siiwa gis foo génne, di nga ne siiwa gis foo génne. Nit mësta dugg ci ñoom am ci ñoom ndam, mësta am. Nit mësta dugg ci ñoom am ci ñoom ndam. Loolu noonu lañu mas a nekk ba nii nu koy waxe nag, ba fii nu koy waxee nag, looloo ngi fi. Lu coow li bari bari bu dara su keneen bëgg a toroxal doomu Kombe moom, bu boobaa di nga gis loo foofu doon. Waaye Kombe am na wegeel gu ko buur weg ba fii nu koy waxe ci ñàkk fee nangoo dugg, ñàkk fee nangoo dugg. Loolu ñoom xam nañu ko, ñun it xam nañu ko. Waaye nag pour wax la ne la lii moo indi loolu, wax dëgg man mënuma koo wax. Am na fi sax as mbarab soo xam ne sii fii nga xam ne fi la jaajab teen bi nekk, foofu ñaare koo xam ne kii da nga leen a masa indi jafe-jafe ba nga xam ne nii fexe nañu ànd ak yow di la karkaral ba nga dugg foofu ba ñu wër la, soo sàgganee lu ñu la jabul lu ne dina la dal. Loolu amoon na ci place boobu.
Waaw, léegi yaakaar naa ne wax nañ ci dëkkuwaay bi, wax nañ ci dëkk bi it, wax nañ ci famille. Léegi li des moom mooy yan place historique yoo xam te ni fàttaliku nga ko ak seeni place fi ñu ko def, maanaam bu dee teen la Wala bu dee jàkk la, wala bu dee cimetière la, yan place nga ci fàttali?
Waaw.
Ak garab yi tamit.
Cimetière maanaam mooy ay sëg wala ay armel. Amoon nañu amoon yoo xam ne booba tuubaguñu, ba ñu tuubee feneen lañu doon suul fu bokkut ak foofa. Bu dee ni ba ñu teqaliku wut, sëg yemu nga nekkan ca gannaaw. Yooyu sax xëy na am na ñu ko jiitu. Bu dee ni fii la, seeni sëg moo nekk sump yi ngay gis ak ànd ak guy gi. Sump yooyu ànd ak guy gi ay sëg la. Ci njigi guy gi mu ngi sax ci boppam armelam. Dégg nga, loolu sax boo gisee ñoom bi ñu tuubee te ñu daggal leen seen suuf, ñoom ñi tuub ci lañu sose armel yi ba nëga ni mooy armel yii, teqalewuñu ko. Xëy na bu fekkente ne ci jamono bu jëkkoon li ñu daan naane moo di ay siyaan. Ay siyaan yi ñu fi daan jële jim ndox, yi ci fii gënan di dem mooy fi ñuy tudde guy gaynde. Siyaan yi guy gaynde moo doonoon fi nga xam ne fa lañ daan wute ji am ndox, fa la ñuy daan it wëgge ji jur yi. Am na it siyaan yu nekkan fii ñu di ko wax siyaani mbis. Guy gaynde mu ngi fii ci njoob, ginnaaw njoob. Boo demee bay dëgmal Mbambey mooy am na, boo demee di nga gis xur bu nekk foofu. Foofu mooy guy gaynde. Mbis boo génnee njaan jëm reefan ba nëga ni siyaan kàmb yaa nga fa, foofu moom yàggu faa jóge de. Yooyu bokk na ci fu ñu daan dem di fa fexe amee ji ndox ci wëgg ak naan. Nekkan am na déeg bu ñu daan wax fii géej wala déeg, déeg bàkku. Géej gi nag dafa tax am ñoo xam ne géej la ñuy wax, waaye déeg bàkku la. Déeg boobu ca cosaan yàlla daan am nay jamono ku falu waa Làmbaay sax, looloo ko taxana tudd noonu di nga fi ñëw. Di nga noonu mu tudd la tudd déeg bàkku, sangu fi, bàkku fi, maanaam kañu fi. Bu dee ni beneen déeg bii ci kaw, moom it déeg bu mag la, moom la ñuy wax njoosi. Moom la ñuy wax njoosi, moo tax déeg boobu moo tax ñuy wax njaane njoosi. Su fekkente ne dem nañu ba naanu yooyu dem bay jeex, ñuy gasi teen. Teen yi ñu daan gas nañ fi ay teen mu të. Fii ci tool Baay Aliou Diop bii, fii ñuy wax abada, foofu teen la woon, dafa të. Fii nga xam ne nii itam mooy jàjj gii ci buntu école bi ci sëg yi, ab teen la woon nag. Ginnaaw bi lañu dippi teen bii ci buntu kër nijaay Isaa Simon. La ko teen yi ko jiitu woon, teen bii ko jiitu woon, teen bii ci ginnaaw kër Corondee la. Boobu sababab sakkam dafa am ku ci daan woon. Bi ñu ci jógee lañu ñëw fii ci buntu kër Baay Jib Fay, Baay Mut Fay, fii ci kër Isaa Ndongo. Moo jëkk a doon teen bu am ciment fii. Yi ko doon jiitu yëpp teeni kalañ la daan doon. Teenu kalañ ñu ngi ko daan defare banti rand. Banti rand la ñuy dagg di ko tegale nii. Bu ñu tegee bii, teg bii ci kawam, teg bii muy wër ñeenti koñ, wuti suuf, wuti ndox ma.